Force surmonter pression boobu pour dem, te Macky Sall bëggul mu dem.
D'accord.
Waaw, loolu mooy wax bi.
Ok.
Voilà.
Wax naa la ku mel ni Karim Wade nga xam ne
Karim Wade, man li ma dafa am lu ma jaaxal ci yëfam. Moom dafa am carte bu mën a jouer ci élection bi, Karim Wade, bu wóor. Mais dafa mel ni ku ci bëggul dara. Non, Karim Wade dafa am ay chance Yu réel ci élection bi.
pour gagner. Pour gagner, pour gagner.
Pour gagner, waaw.
Ok.
Man loolu laa gëm.
Yan chance la yooyu?
Non, dafa nag Karim Wade, après toute cette absence là déjà, xam nga PDS dafa am sooklam boo xam ni bu Karim Wade ñëwee récupérer ko. Paaru électorat murit bi PDS moom, bu Karim Wade ñëwee récupérer ko. Donc Karim Wade am na sookul déjà bu taxaw. Gëj na ci réew mi. Bi mu fiy jógee, dañ ko tëj kaso ba pare génne ko, exilé ko. Donc bref, am na ñeewant bu nekk ci xolu Sénégalais yi jëm ci moom. Donc am na carte moom bu mën a jouer ci élection bi.
Capitalu baayam doog a ñëw.
Loolu dafa
Capitalu Abdoulaye Wade papaam doog a ñëw.
Donc moom dafa am lu wóor lu mën a jouer ci élection bi, moom Karim Wade. Dégg nga wax, mais dafa mel ni ku ci bëggul dara. Man looloo ma yéem man.
Lu tax?
Parce que man jàppoon naa ni jour bi ñu voté affaire bi pour éligible, ci guddi googu wala le lendemain na ko fekk Sénégal. Parce que élection bi suba la. Donc man.
Mbaa sax mu màggal si.
Waaw, man voilà.
Mbaa sax mu màggal si.
Voilà, donc man loolu man moo ma yéem.
Rax ci tuuti populisme.
Voilà, moom bu ñëwoon.
Politique.
Moom bu ñëwoon, am na nu muy demee, mën na am dara.
D'accord.
Mais dafa mel ni yëf yi ñoru ko.
Ok, Khalifa.
Khalifa Sall, pour man dafa am lu mu raté. Li mu raté mooy dafa waroon xeex pour récupérer tout le bassin traditionnel du PS.
Ah, mi ngi ci de.
Ah, xaaral rek, xaaral rek, xaaral rek. Gis nga loolu bu ko defoon.
Loolu moom. Man maa lay wax ne la ñoom ñi ngi ci sax laa lay wax.
Waxuma ne sax du PS. Historique laa wax de, nga xam ni ñoom Moussa wàllu ñooy nitu Moustapha Niasse, nitu Aminata, maanaam ñëpp dañ ciy bokk. Maanaam famille traditionnelle boobu bu ko récupérer woon, téye ko, yaakaar naa ne dina ko gën a jox crédibilité moom ci élection bi. Moo tax mais loolu lii lu ñu waroon dox la bu yàgg, man sama gis-gis honnêtement. Moo tax bi ma déggee Aminata Mbengue Ndiaye ni ñoom dañuy dem Benno Bokk Yaakaar ànd ak Amadou Ba, daf maa xaw a jaaxal, parce que jàppoon naa ni loolu Khalifa Sall dina ko anticiper depuis très longtemps. D'autant que PS, comme ànd nañoo ak Macky Sall ba mu terminé ay deuxième mandat am, amatul dara luñ ko ameel. Ba pare PS aussi mënul nekk parti de l'indépendance, gouverner réew mi pendant 40 ans.
Ay élection di ñëw te du ci am Tout à fait.
dem ba nekk mouvement de soutien. Dem ba nekk mouvement de soutien. Mais loolu dafa ñaaw sax.
Ok.
Man jàppoon naa ne Aminata Mbengue Ndiaye dina def ay pexeem yépp ba jubóog kii mu nekk candidat PS.
Aminata Touré. Ah, Aminata Touré.
Jigéen la boo xam ne man naw naa xam-xamam, am na xam-xam, am na fit. Moom am na xam-xam, am na fit, mais li mu génne baaxul. Li mu génne ci Macky Sall, dem ci opposition bi ak li mu ci wax lépp, non, loolu baaxul.
Daf ko mën a yàqal.
Waaw, loolu baaxul, dafa ñaaw quoi. Xam nga mënoo xëy suba tey ni Macky Sall moo fi gën, moo mën nii, ñun la Sonko, nga ni Sonko demal jàngi anglais ba pare, wala waxal ci affaire Adji Sarr ba mu leer ba pare, ngay soog a débattre ak man, ñëpp dégg la. Quelques jours après ñu xañ la Assemblée nationale, nga ñëw wax tout à fait le contraire de li nga waxoon. Loolu li tax mu bett ma ci moom sax mooy moom niveau bi mu am daal, et puis moom du politicien professionnel.
Traditionnel, ok.
Xam nga li ma la.
Ok.
Voilà.
Anta bu Anta Ngom moom tam nekk na jeune, nekk na, yaakaar nga am na chance?
Je ne sais pas vraiment, parce que je sais pas. Xam nga aussi dafa am candidature yoo xam man mënu ma ko apprécier, parce que doo xam luñ ci jublu daal. Xam nga baax li ma la bëgg a. Moo tax ñu doon wax naan ay parrainage warul am. Je pense que lu mel nii war nañ ci jàng lu bari. Parce que parrainage mënul am mooy ku nekk mën naa dagge ca làng ga. Am na ñoo xam ne sax foofu lañ ciy dugal wala leneen, ñëw ni dañu nekk candidat. Et puis un réew dafa sérieux.
D'accord, mais Élection yi, yaakaar nga ñu am ku ko ci mën a gagner ci dès le premier tour?
jiite réew dafa sérieux. Waaw.
Ah.
Waaw. Selon affaire yi ni muy demee. Am Amadou Ba mu taxaw taxaw def le trop plein de son camp, yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Ok.
Mën na gagner au premier tour. Selon scénario aussi, benn candidat Pastef bu taxaw mobiliser force Pastef yëpp mën na gagner au premier tour. Pour man, ñaari scénario yëpp mën na nekk.
D'accord, bu ci nekkee nag ba gagner premier tour après 2024, jàpp nga ni réew mi mën na am coppiku quoi, ku ko mën a jiite?
Kii ñëw après 2024 mën na dajeeg taarixu Sénégal bi gën a naat bi ñu amee indépendance ba léegi, ndax xaalisu pétrole bi ak gaz bi. Mais mën na doon aussi ki nga xam ne nii moom rek mooy mos a commencé mandaam fii te du ko terminer.
Ah bon?
Waaw, ñaari hypothèse yëpp a mën a nekk, c'est-à-dire bu fekkee ni ku muus la, ku xam fi réew mi toll la, mu ñëw fexe ba gérer. Parce que xam nga, wax naa ko fii sa benn émission, fekk nga invité ma, nga may analyser loo problème yi amoon fii, ma ne la du Sonko problème bi, li xew ci réew mi, malaise bi nekk ci jeunesse bi la. La preuve, Sonko mi ngi ci prison bi, kan moo yëngatu? Donc du Sonko problème bi, problème de fond la. Fii ku fi bëgg a toog, da ngay def de la sorte que jeunesse bi gis boppam ci yëf yi. Parce que Pape, mënuñoo nekk ci monde boo xam ni, Sénégal boo xam ni ñii dañuy dund rek, ñii di dee rek, kenn dooti fi xaarati kenn koo xam ne da ngay ñëw doo régler problème yi. Bref, donc kii ñëw bu muusee def politique yu volontariste, def agriculture, moderniser ko, dugal ci jeunesse bi ñu am solo. Non, c'est important. Def de grands travaux, former jeunesse sénégalais, les métiers du pétrole mu convertir sénégalais yi, économie numérique nga xam ni y a des, voilà, nga créer ko te créer ci ay millions d'emplois.
Tout à fait.
Ba sénégalais yi ku teewul dara sax nga am loo yaakaar. Bu ko deful du eggale 5 ans yi.
D'accord, merci beaucoup Cheikh Yérim. Xam nga ni mënoon nañu continuer émission bi, man du ma si doyal, yow la même chose. Xëy na ñàkkul ñi nga xam itam ñooy seetaan itam duñ ci doyal, mais problème mu timing la, foog ñu yemale ko fii. Ma lay remercier bu baax. Tey nag góorgóorlu naa ba déglu la vraiment.
Waaw.
Te yaakaar naa ni Amul loo ma si wax ci loolu.
Waaw. Mais faaw ñu Waaw, déglu bi dafa am solo.
Déglu naa la.
Boo woowee nit ba mu ñëw, da nga koy fin.
Waaw, da nga koy déglu. Voilà, d'accord.
Léegi mot de la fin bi.
Voilà, mot de la fin, il faut que nga wax ma aussi ban message ngay jagleel ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan.
Waaw, ni may jagleel mu ma doon seetaan, surtout ñi bokk Citoyenneté Sénégal C221, maanaam liggéey bi coordinateur national commencé def, dinañ ko xóotal ci fan yi. Dañ def séminaire boo xam ni Dakar, chef de cellule yëpp dañ fiy daje. Bu loolu weesoo, ñu tànn place bi gën a mag ci Sénégal, parce que Grand Théâtre moom, bañ fa demee, gis nga ñi nekk ci biti esplanade mën na ñaari yoon ñu nekk ci Grand Théâtre bi. Donc ñun fu ñu xaj mooy fi gën a mag ci Dakar, foofu la ñuy tànn, daje fa, wax lan la ñuy xaar ci prochain président du Sénégal. Loolu, képp koo xam ne sa programme méngoo na ak loolu, wala boog mën ngaa soppi sa programme dugal ci suñuy préoccupation, ñu ànd ak yow. Te ñun nag, ñun Citoyenneté Sénégal, ku ñu àndal yaay gagné, parce que du ñu yem rek ci indi mbooloo, dañuy indi mbooloo, indi suñu xereñteef, indi ñun ni ñuy defee politique, te ñu wane ko fii, nit ñi xam ne ñun bu ñu ñëwee rek, macha Allah, ñëpp xam ne ñëw nañu. Donc ñi nekk ci cellule yëpp nañu pare. Yaa ngi dégg, chef de cellule yi nañ def liggéey bi, coordonnateur national bi dina def li mu war a def. Séminaire bi nañ ko fixé ci fan yi di ñëw. Bu ñu jógee ci séminaire bi, nañ def conférence de presse, dajeek waykat taskatu xibaar yi, wax leen fi ñu jëm. Bu ñu jógee foofu nag, ñu def rassemblement national bi comme ni ñu ko defee woon Grand Théâtre. Bii nag moom dañoo bëgg a def mobilisation boo xam ne kenn mosu koo gis ci Sénégal. Bu ñu paree loolu nag, xool candidature ak kan la ñuy àndal, ak kan la ñuy yóbbul ñun suñu mbooloo ak suñu xërëñteef pour mu gagner.
D'accord.
Voilà.
Merci beaucoup, jërëjëf Cheikh Yérim Seck. Mu nekkoon suñu gan. Ni ma ko waxee rek, du ñu doyal ci di waxtaan ak moom. Waaye comme ni ngeen ko xamee, télévision itam ay Ay moment la rek.
Dëgg la.
Mais xam naa ne peut-être comme ni nga koy expliquer, dinañ amaat beneen occasion.
Incha Allah.
Bu ñu gënee sori ci li nga xam ni mooy wàllu campagne bi. Ñu lay remercier bu baax.
Jërëjëf.
Di la gërëm, di rafetlu itam yëg-yëg bi nga am ci groupe Futurs Médias, rawatina émission bi nga xam ne dañ koy def, rawatina personnellement muy sa rakk Chérif Dia.
Yow moom yaa may feere.
Waaw.
Te mënuma ci yow dara.
Voilà, mu ngi noonu.
Voilà.
En tout cas, merci beaucoup. Ñu gërëm Pierre Da Silva, di gërëm toute la régie, di gërëm ñëpp ñi nga xam ni ñoo doon jàpp ci émission bi. Ñu leen di jox rendez-vous, incha Allah.